Mi ñëw nag ci nodd ak liqaam. Daa wax ne noddu sunna su dëgër la ci fépp fu néegub Yàlla nekk rek, donte jàkka yi daa jege itam, luñ jege jege rek, bu waxtu julli jotee ñu nodd yëgle ne julli ki jot na, loola sunna su dëgër la. Nodd goo xam def ga ak bàyyi ga ñooye moo amut, waaye boo weesoo googu rek moom am na nodd gu war, am na gu araam, am na ku ñu sib, am na ku ñu sopp, moom lay bëgg a wax. Kon nee na boo génne ibaaxa yéen tey des, kon am na nodd gu war mënta ñàkk, am na nodd gu ñu sib nga xam ne bañ ngaa def bu gën def ga, am nodd gu araam nga xam sañu su koo def, am nodd gu ñu sopp nga xam def ga moo gën bañ ngaa def, mooy safaanu bañ sib. Nee na bépp dëkkub lislaam bu mag rek fardu kifaay la, bu waxtu julli jotee ñu dégg nodd jib fa, mu wane ne ñooña ña nga ci lislaam génnuñu ca. Waaye dëkkub lislaam bu mag waxtu julli ñëw te dégguñu fa genn genn noddu, day nuru ak génn ci lislaam. Moo tax fardu kifaay la, dëkk bu mag moom lu mu néew néew rek na fa nodd jib bu waxtu julli jotee. Ni mu amee ci farata nga xam ne am na faratay jëmm ju ne, am fardu kifaaya nga xam ne bu ca ñenn ñi taxawee rek mu doy, bu ko ñëpp bokkee bàyyi ñëpp bokk am bakkaar. Noonu la amee itam ci sunna yi. Dana am sunna boo xam ne kenn ku ne yaa koy defal sa bopp, waaye kenn mënu la koo defaale. Mel ne buñ ne jullig wetar, maanaam rakka wetar buñ ne sunna la, kenn ku ne moo koy defal boppam, kenn mënu caa yóbbaale kenn. Sunna kifaaya nag mooy lu mel ne nodd mi mu wax, jàkka ju ne bu waxtu julli jotee rek ñu nodd fa, sunna kifaaya la, mooy bu amee ku nodd rek dal nay doy. Waaye nag waruñoo seetaan néegub Yàlla waxtu wa jot kenn kenn yëkkatiwu fa ak nodd. Nee na mbooloo moo xam ne ñu dajaloo ci béréb te jàpp nañ ne buñ noddee faaw dana am ku wuy si, moo xam ne dañoo nekk garabu penc, moo xam ne dañoo nekk ci marché ba, moo xam ne ñoo nekk ci tukki, ñoo ci yemoo. Fekkee mbooloo mi jàpp nañ daal moom bu noddee am ku wuy si rek moom kon sunna la ñu noddu. Bu dee mbooloo moo xam ne jàpp ñu ne kenn dana wuy si, nit ki ñañ tëj kaso nag, ñu nekk ci kaso ba, waaw ñooñu moom kon duñu sunnaal ci ñoom ñu noddu. Kuy tukki muy kenn muy mbooloo ñoo ci yem, te it dañ ko tudde tukki rek, waaye génn sax dem ca tool ya wala muy sàmmi yépp ci la bokk. Daañu sopp waxtu lu jotee rek moom moomee ci tukki ba mbaa moom moomee jëm ca tool ya na nodd rek, nodd ga lu ñu sopp la, moo xam kenn la moo xam mbooloo la, saa yu xasee génn daal bëgg nañ fu ko waxtu julli jotee, donte xam na ne bu noddee kenn du ko wuy si it rek na nodd, nodd ga lu ñu sopp, kon nodd gu ñu soppangoo ko. Am na yaari nodd yoo xam ne yu araam lañu. Genn ga mooy nodd te waxtu wa jotut. Nodd da yëgle ne waxtu julli wi jot na, kon boo ko defee te jotul rek wax lu amut la, kooku araam na. Julli suba rek lañu maye ñu noddal ko nodd gu yeete, te du tee sax bu waxtu wa jotee dëgg-dëgg ñu noddaat noddu dëgg-dëgg. Ñaareel ba nag mooy jigéen noddu. Jigéen dañu bañ kàddoom yëkkatiku ba gis nga sax moom du liqaam mbaa bu liqaamee da koy wax ca suuf. Kon jigéen noddu araam na. Kon noddu guñ siba ngoo ko, maanaam julli naafila ba julli gu bokkut ak farata rek sib nañ ko ko noddal. Ba tey gépp julli goo xam ne waxtuum xas na jàll dañ koy fay rek, waaye waxtu wa jàll na sib nañ ko ko noddal. Xam nga dangaa wax ko ne mbooloo moom buñ génnee di tukki moo kenn di génn tukki ñooye moo, te tukki ba waxal nañ doonte dem tool la it moom rek sopp nañ waxtu julli jotee nga noddu. Mu ne waaye mbooloo moo xam ne nekkuñu ci tukki te jàpp ñu buñ noddee kenn dina ñëw, niki ni ma ko misaale woon léegi ci ñañ tëj ci kaso ba, waaw ñooñu moom soppuñ ci ñoom ñu noddu. Lu may na nga xam ne dañ koo tàmm ñoom mbooloo mu di ko def ba nga xam déglu ci xamee ca waxtu julli jot na am déet. Donte yow kenn nga ci sa kër tàmmuñ ngay nodd, waaye boo xasee tamal ñi sa nodd ba yow la ñu déglu ci waxtu julli jotee, da ngay doon kenn moo nga doon mbooloo ñoo ci yemoo. Bu fekkee dem nañ ba lay sukkandikoo ndax tamal nga ko nit ñi ci yëgle julli gi bu jotee, kon say boo di ko def.
Sopp nañu boo déggee ki noddu lu mu wax rek nga wax ko, ba mu wax yaari ashhadu yi wax bu njëkk bi. Bu ko tàmbalee wax waxu kawe ba nag, wax ba gën a kawe muy bu ñaareel ba nag nga bàyyi nettali bi. Bu dee ci yoonu Maalik moom ki nodd bu ne allahu akbar nga wax ko, bu ko waxaatee nga wax ko. Bu ne ashhadu an la ilaha illallah bu ko waxaatee nga wax ko. Bu ne ashhadu anna muhammadan rasulullah nga wax ko, bu ko waxaatee nga wax ko. Bu yëkkati kàddoom ci kaw nag di baamuwaat ashhadu yi nag, foofu ngay bàyyee yow. Foofu ngay bàyyee nettali ba. Waaye nag sopp nañ bu yëkkatee ashhadu an la ilaha illallah ca kaw nga wax ne shahidtu bima shahidta bi, raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula. Su yëkkatiwaatee ashhadu an la ilaha illallah yow it nga waxati loolu. Bu yëkkatee ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu sopp nga wax shahidtu bima shahidta bi, marhaban bi habibi wa qurrati ayni muhammad ibni abdillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu yëkkatiwaatee ashhadu anna muhammadan rasulullah yow it nga waxaat loolu. Su waxee hayya ala salaah ñu sopp nga wax ne marhaban bil qaa'il adlan, marhaban bis salaati ahlan wa sahlan. Su ko waxaatee nga waxaat ko. Su waxee hayya alal falaah ñu sopp nga wax la hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bu dee nodduk suba su waxee assalaatu xayrum minan nawm ñu sopp nga wax sadaqta wa bararta wa ahsanta wa anta xayrul qaa'iliin. Su ko waxaatee nga waxaat ko. Bu ne allahu akbar nga wax yow it allahu akbar. Bu ko waxaatee yow it nga waxaat ko. Su daaneelee laa ilaha illallah nga ne laa ilaha illallahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Daldi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te boo ko mënee defee asalaatu al ibrahimiyatu moo ca gën. Soo ko mënut noo jullee ci moom rek baax na. Nga dolli ca nag allahumma rabba hazihi daawati taamma wassalaati alqaa'ima aati sayyidana muhammadan alwasilata walfadila والdarajata arrafia wabhashu maqaaman mahmuudan allazi wa'adta innaka la tuxlifu almi'aad. Xëy na it ñu wax wabhashul maqaamal mahmuuda allazi wa'adta innaka la tuxlifu almi'aad. Bokk na ci lañ sopp ci noddu, booy noddu nga jublu xibla. Lu may dangaa bëgg nag wet yépp dégg ko, kon mën ngaa wëreelu boo yëkkatee sa kàddu wax ci wet gee, wëlbatiku waat wax ci wet gee, doon ngaa wëlbatiku jëm soowu sax wan xibla gannaaw it, waaye dangaa bëgg ñu dégg rek du wàññi dara. Waaye nag bu dee jamono yi nga xam ne rajo am na moom, bu fekkee ci rajo ngay nodde moom haut-parleur yi moom du aajowoo ngay mooy xibla, mën ngaa jublu xibla ndax moom bu soobee yàlla kàddu gi dana sori nañ ko bëggee. Sa it dañoo jublu kii nodd kàddoom xumb te neexam mu ne boole yooyu yaar moo ci gën. Waaye nag bu fekkee ne kàddoom xumb neexut it te bu waxee baat na mu war a doon rek sunna si mu am na. Moo tax yéen ji wax nag mooy mu taxaw ci lu yëkkatiku, ndax bu taxawee ci lu yëkkatiku day tax kàddu gën a sori. Waaye loolu nag bu dee rajo yi nga xam ci ngay nodde, bu dee ci rajo haut-parleur ngay nodde moom, say boo taxaw fa nga taxaw du aajo nga yéeg ca kaw, ndax bu soobee yàlla moom dana ko jottale. Waaye bañ daan nodd noonu nga xam ne yoroo rajo nag, kon moom nga taxaw ci ay mool yuñ tegale mbaa leneen lu kawe daal mooy gan. Dañu bëgg booy nodd fekk nga amuk laab, waaye nga nodd te fekkul nga amuk laab du tee nodd nga baax sax, waaye taamuñ ko. Ñu bëgg booy nodd nga taxaw te bañ a toog, lu may da nga am ngànt nag taxawaay bi yomb la, kon mën ngaa toog noddu. Silmaxa ak noddam wàññiwul dara, danga moom dana mën a xam waxtoo rek Dara nekku ca. Ñay noddu limu ëpp kenn wàññiwul dara. Su fekkee du timis nag, ñay noddu bu ñu limoo ñu kenn kennoo moo ci gën. Kenn noddu daaneel jox keneen, kenn noddu daa jox keneen. Teewul nag mën nañoo àndandoo waxandoo, waaye boobaa, waaye nag su boobaa bu kenn déglu sa moroom, dañuy bañ ñu def ko ne ni ñuy jànge njàngum yëkkati di bëgg seeni kàddu yemoo di daanoondoo, déedéet. Bu fekkee daal dañoo àndandoo di noddu moom di waxandoo, kenn ku nekk day jàpp sa noddu bopp rek, fexe ba baat ya jub, doo ca bàyyi dara dara. Ni nu waxe woon léegi mooy noddukat ya bu ëppee kenn te du timis, la ci gën mooy ñu kenn kennoo te bañ a àndandoo di waxandoo. Waaye nag bu dee timis moom, timis waxtoom dafa gàtt, la ci gën mooy kenn rek noddu. Su fekkee nag dañoo bëgg a def mbooloo ñaar mbaa ñett, kon dañuy waxandoo rek benn yoon te kenn ku ne sàmm sa noddu bopp bañ a déglu sa moroom. Waaye bu ñu fa jekkee bëgg a tegaloo ci timis, kenn noddu jox kee, kenn noddu jox kee rek, mën naa am ñu yeexe timis ja. Nee na bu dee tisbaar ak gee ak suba moom, li mu noddee mën naa mat 5 ba ci 10 te du wàññi dara. Takkusaan moom nee na boroom xam-xam yi nee na mënees na ko noddal li tàmbalee ñetti noddu ba ci 5. Nee na boroom Madxal Ibnul Haaj nee na tisbaar mënees na ko noddal la dalee ci 10 noddu ba ci 15. Moom boroom Madxal nag ba muy tudd takkusaan ak gee daa wax ni moom mënees na leen noddal li tàmbalee yetti noddu ba ci juróomi noddu. Suba moom day ñëw ci waxtu woo xam day fekk nit ñi nekk ci ay nelaw. Daañu taamu ñu noddal ko noddu yeete. Dañuy seet nag boo defoon guddi gi juróom benn xaaj, bu juróom yee jàllee rek mu des benn xaaj, ba boobaa daañu sopp na ñu nodd noddu yeete. Ñu xasee tàmbali nodd nag moom mën na ñëwee rek di nodd di nodd ak noddaat rek ba ñu àgg ci suba jot dëgg dëgg nag, ñu daal di nodd noddu salaatu, noddu wér ga ñu boole asalaatu xayru minan nawm. Waxan nan ko mooy rek ñay noddu buñ ëppee kenn, muy timis muy geneen, mën nañoo daje waxandoo benn yoon, waaye nag kenn ku ne day sàmm sa noddu bopp te bañ a jéem a tollooleeg sa moroom. Maanaam bu dee timis moom li ci gën mooy kenn rek noddal ko ñu daal di julli. Nee na mu noddu ba àggal naa julli jot na, xadari salaatu bi mu noddee rek wane na ne julli jot na, ndax nodd bi day xamle ne julli jot na. Kon nag nodd ba noppi di ci tegaat julli gi jot na, wax yu mel noonu daal moom bidaa rek la. Ba tey nee na gannaaw bu noddee ba noppi bu cay teg naa suba jot na de, suba jot na de, lu mel noonu sib nañ ko, ndax bi mu noddee rek xam nañ ne suba jot na. Wala mu naa gaaw leen ci julli waay, ñëw leen waay julli, gannaaw bu noddee ba noppi lu jaru ko, ndax nodd gi rek xamle na liñ bëgg a xamle. Kay noddu war naa fexe ba xam baati nodd yi bu wér a wér, ba nga xam ne bu ko dee wax du ca juum. Waaye di noddu di yàq baat nodd ga moom ëpp naa def lool. Dañoo bëgg ki noddu xam baat nodd yi bu wér a wér, boole waale ca xamaale waxtu wa nga xam ne it ca la war a yëkkati nodd ga. Waaw, waaye bu fekkee xamu ko waaye day sukkandikoo ci ku ko xamit ba tey baax na, waaye boo ko mënee xamal bopp waxtu wa nag xam gu wér a wér loolaa ci gan. Kay noddu faaw rek jullit la war a doon, ndax bu fekkoon da di yéefar mu ne na noddu jublu caa tuubaale itam dana jot a tudd ay baat ci nodd gi te du àggagun ci baat yi nga xam ne mooy seere ak njullitam. Ku mel ne ab dof bu dikkoon ci waxtu wa julli jotee mu wax baat yi na mu tëddee te juumu ci itam, waaye daa fekk mu dof, ba tey du baax, du tax nodd ga mat. Kon sunna sañ sàkk woon amagut. Mu kaalaf lañ bëgg mu noddu. Teewul nag gone bu fekkee ne day sukkandikoo ci mag, mag moo koy xamal waxtu wa, xamal ko noddu ga na muy noddee, mu dem noddu ba tey baax na.
Wa zakarantey góor, góor gi moom ab sart la ci ndax ne nga noddu jigéen daa araam. Maandu nag moom dañ ko caa sopp rek, waaye bu fekkoon ne kàccoor la day def lu aay itam, waaye teewut fexe na ba noddu nam baaxi rek, dara sikku ci rek, du tee noddu ga baax. Ñay noddu bu ñu limoo te du timis, la ci gën rek mooy ñu toppante, kee noddu jox moroom ma, kee noddu jox moroom ma. Loolu moo gën bokk waxandoo, ndax li ci ëpp buñ bokkee waxandoo rek am ci ñoo xam ne duñu sàmm seenu noddu ba di mujj mu am sikk. Bu dee timis nag moom duñu nangu tegaloo googu, kee noddu jox kee, kee noddu jox kee, ndax loolu mën naa andi yeex a julli timis ca. Timis moom la ci gën rek mooy na kenn képp noddu. Su mënti ñàkk nag ñu koy xëccoo ne faaw ab lim ñooy nodd nag, kon moom nañu waxandoo. Nee na juróom ñii ñoo masa noddal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wuute nañu ay daraja, ndax Bilaal moom daana ko noddal ci bu nekkee ci tukki ak bu nekkul ci tukki. Aw si itam nee nañu ku neexoon kàddu la ba mu jënd sax moo daan nodd ca Makka. Nga dolli ca nag Siyaad ak Xomar ak Saad ñuy juróom. Bokk nag waxandoo ci noddu moom ku ñu wax Hicham moo ko sos. Moom moo fekkan ña daan nodd ci tegaloo, kee nodd jox moroom ma, kee nodd jox moroom ma, mu daal leen di boole ñu bokk waxandoo benn yoon def mbooloo. Loolu daal moom moo ko njëkk a sos moom Hicham gannaaw ba mu nekkee xalifa. Ñenn waxtu wa Hicham di boole ay noddkat ñi bokk noddandoo, ñett képp la ñoon booba, te ñett ñëpp fi leen yonante bi bàyyi woon. Te it ñett ñooñu kat noddal nañ mboolem xalifa yi ba mu des Aliyu. Aliyu rek lañu noddalut. Kon bokk noddandoo ñett ko cosaanoo, waaye gannaaw ba nag la ab lim bu bari bu ëpp ñett di dajaloo bokk di noddandoo. Dalaa bëgg xamal nag nañu noddee dëgg-dëgg. Mu ne la ku bëgg a nodd te mu aw yoon day na ko wóor ne mboolem baat nodd yëpp yëpp bu ci nekk dañu koy wax yaari yoon ba mu des laa ilaha illallah. Baat bi ci mujj muy laa ilaha illallah moom benn yoon lañu koy wax, waaye ba ci asalaatu xayru minan nawm ji ñuy wax ci noddu suba sax dañ koy wax. Bu ko defee nee na booy nodd buy fàttee ni yaari ashhadu yi da nga leen njëkk a yëkkati, del leen yëkkatiwaat nag yëkkati boo xam ne ca bu ñaareel ba lay gën a xumbe ci bu njëkk ba. Di sax du tee bu njëkk ba xumb, waaye nag na nga ko yëkkatee ca bu ñaareel ba moo war a gën a xumb wax yi wu njëkk wa. Nee na booy nodd nag fa sa baat di daaneele doo fa maas masque nga fa dëkk, da nga fay def masque nekk te dindi nga fa nekkoon. Xam nga allahu akbaru ru lay maas, waaye booy nodd ngay wax allahu akbar, dafa masque nekk. Ashhadu an la ilaha illa allahu masque lonk moo fay nekk, waaye booy jàng booy noddu da ngay wax ashhadu an la ilaha illa allah, fexe jàng ah boobule. Hayya ala salaati doo ko wax booy noddu, da ngay dëkk ñaar tomb ñi dafa masque nekk wax ne hayya ala salah, fexe ba jàngaal ah boobu. Yépp noonu lay mel nag. Dañoo bëgg daal booy noddu boo waxee ab baat teg ca ba ca topp, teg ca ba ca topp rek, waaye doo fa teqale dara. Nit ki buñ la nuyoo bul fa jaarale fay nuyoo ba, buñ la nuyoo sax bul junj di wan kooko ne ko fay naa la kat ndax damay noddu, door a jàll ca noddu nga. Déedéet, dañoo bëgg daal booy noddu moom baat boo wax rek teg ca ba ca topp, dara bañ a dox ci diggante ba. Su fekkee lañ ko aaye woon ci muy nodd ba noppi di ko teqale, maanaam wax ba noppi ne tekk bañ a waxaat mbaa mu fi jaarale dara, def na ko, lay tax ñu ne nodd ga yàqu na, na ko bàyyi tàmbaliwaat geneen. Mooy rek mu yàgg ba nga xam ne ku déggoon muy nodd day wax na ah ma defoon daa nodd ba noppi, mbaa mu defee ne geneen nodd la gu bokk te googa.
Su demee noonu daal moom say boo mu tàmbaliwaat, waaye bu dul loolu nag kon day susale ci baat yi waxan rek jàll. Nee na mukallaf mu góor muy julli moom dong moom liqaam sunna si jëmm la, maanaam moom faaw moo ko mën defal boppam door am sunna si. Bu fekkoon ne dañuy mbooloo moom bu kenn xasee liqaam rek yóbbaale ci des, waaye nag kenn képp koo xam ne góor la di mukallaf muy julli moom liqaamam sunna si jëmm la. Sunna si jëmm la mooy moom rek moo ko mën a defal boppam. Góor goo xam day julli ànd ak jigéen nag kon moom sunna la ci moom, ndax jigéen liqaamam dañ koo sopp rek ak itam mu wax ko ci suuf bu dee jigéen, waaye ndegam góor gi nag mooy julli ànd jigéen ñi kon moom moo leen di jiite, kon moom ci boppam moom lay sunna ci moom mu liqaam. Nee na kay liqaam na fexe ba amuk laab te bu mu taxaw rek liqaam noonu te amul ak laab, te it na jublu xibla, te it na taxaw bañ a toog. Yooyu lépp dañ koy sàkku ci kay liqaam. Sopp nañu kay liqaam nara bokk ca julli ga, waaye nag di liqaam te naruta bokk ca julli ga loolu sopp ñu ko. Nee na liqaam bi moom sunna la doonte sax julli ga day gu ñuy fay rek, bu xasee nekk julli farata daal moom doonte bor la bu ñuy fay du tee rek ñu liqaamal ko sunna la. Doonte daal lim itam diyaal julli mbaa yett mbaa yu bare bare du tee genn gu ci ne rek sunna la ñu liqaamal ko liqaamu boppam. Mu ne ñenn ñi nee nañu boo ko tayoon bañ a liqaam itam du tee julli ga baax, te jooju wax moo gën a wóor. Am ñu ne nag boo ko tayee te liqaamoo julli ga du baax. Jigéen bu dee julli moom rek nga xam ne àndut ak góor daañu sopp mu liqaam ba noppi nag wax ko ca suuf bañ koo biral. Jigéen ji moom mu boole yaar yooyu liqaam ba noppi yàllu ko wax ci suuf, yooyu yaar yëpp yu ñu soppale ci moom. Nee na booy liqaam da ngay wax baat bu ne benn yoon ba mu des allahu akbar. Allahu akbar moom ci njëlbéen gi ci mujj gi yëpp da nga koy wax ñaari yoon, waaye ku bokk te moom rek benn nga koy wax. Te it fu nekk na nga fa maas maas ga fa dëkk, ngay wax allahu akbaru allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allahu, fu nekk nga maas ko la fa dëkk. Lu may nag fa nga xam ne fa la sa kàddu taxawee, parce que kàddu taxawee moom say ba maas ko maas ko nekk, ndax loolu rafetal aw njàngin la. Bu dee ci arab yi moom arab yi duñ tàmbali ab baat maas ko nekk, waaye buñ dee taxaw itam ci ab baat duñ ko maas maas ko gu bokk tëggoog nekk. Nee na yow nag bu fekkee liqaamoo dangaa bëgg a bokk ci julli gi rek, yaay seet bu la neexee bu waa ji tàmbali liqaam nga jóg xaat fi saa daal di taxaw, bu la neexee bàyyi ba mu nekk ci biir liqaam bi nga door a jóg, bu la neexee itam bàyyi ba mu liqaam ba daaneel nga door a jóg.